Salaam gars yi, waa ji ngeen gis nag moo doon tukki, mais dafay bëgg bàyyi xaj bi. Sans ci la sànni benn bal, xaj bi daw di ko jëli, mais sans ci la duggee li nga xam ne moo di avion bi. Bi mu duggee ci avion bi nag, gars yi noo tëj bunt bi, xaj bi ci la jaaxle foofu daal di wàccaat bal bi, toog di ko xool di jooy rek, yéen seen. Mais sans nag ci la li nga xam ne moo di avion bi commencé daw. Mais bi avion bi commencé daw nag, li nga xam ne moo di paa bi moom moo ngi toog rek, yërëm na xaj bi trop, mais mënul def neen quoi, parce que mënu koo yóbbaale. Ci saa nag avion ci xaj bi ci la dawee ba taxaw ci kanam avion bi, di taxaw foofu noonu di boobu, mais avion bi dafa jékki-jékki rek daal di départ quoi, yéen a ngi seen ni. Mais saa nag xaj bi ci la daal di toppee li nga xam ne moo di avion bi, mais da koy topp sonn, mais du ko mujj jot quoi, yéen a ngi seen ni. Mais saa nag ci la taxawee di xool li nga xam ne moo di avion bi. Mais saa nag ñi nga xam ne mooy ñooy sécurité fii nii quoi, dañoo commencé ñëw di jàpp, bëgg a jàpp li nga xam ne moo di xaj bi. Ci saa nag ci lañ ko dàqee sonn, kenn mun ko jàpp. Xaj bi nag à chaque fois, chaque jour bu nit ñi dee ñëw, avion bu dee ñëw rek day daw taxaw fii nii, muy xool ba xam waa ji dina ñëw wala du ñëw. Ci saa nag ci la avion bi yëpp wàccee, mais ki nga xam ne moo di waay bi ñëwut quoi. Ci saa ji boobi ci la ko gisee nag, mais bi ko boobi gisee nag da kaa bëgg a jël dem di ko commencé di raay, mais ñii nii muyuñ ko quoi. Dani ko ki jiite aéroport bi, dani ko xaj bi borom rek moo ko fi jël si quoi, yéen a ngi seen. Ci saa nag ci lan toogee foofu noonu di fatoo xaj bi pour bëgg ki borom bu ko gis rek daal di ñëw mën kaa jël si quoi, yéen a ngi seen. Ci saa nag ci lañ koy jàllalee ci li nga xam ne moo di journal. Mais xaj bi nag avion buy ñëw rek, gis nga am na fi 5 ans, avion buy ñëw rek day taxaw fii nii di xool li nga xam ne moo di borom ba xam dina ñëw wala du ñëw. Saa nag ci la demee ba daal di sonn quoi, commencé feebar fii nii. Mais ki nga xam ne moo di gars yi nag fi lañ ko commencé jàpp, daal di ko bëgg a defal benn ngunu fii quoi. Mais gars yi, maa ngi leen ñaan ngeen dem ci seen YouTube bi, abonné foofu noonu, lien baa ngi ci biir bio bi. Gars yi, boobi nag ci la ñëwee décidé nii leen jox leen ma xaj bi, mais gars yi dañ ne ko duñ la ko jox quoi. Ci saa nag ci lan tegalee xaj bi foofu noonu lekk daal di dem. Mais gars yi, yéen ñi soxla compte bêta comme TikTok di leen mën di fay chaque mois, man ngeen maa yónnee message, numéro baa ngi ci bio bi, ñu defal leen ko 3000 francs. Moom bi avion bi wàccee nag, ci saa rek dafa daal di jug di xool ba xam waa ji dafa ñëw wala ñëwut, mais gis na ni waa ji ñëwut quoi. Ci saa nag boobi ci la ñëwee fii daal di sàcc li nga xam ne moo di xaj bi, daal di koy yóbbu li nga xam ne moo di gàllem quoi, yéen ngi seen i. Mais mu jëlee xaj bi nag fii da doon taw, mais da kaa yóbbu li nga xam ne moo di gàllem, yéen ngi seen i. Mais gars, maa leen ñaan ngeen abonné, aimé, partagé vidéo bi quoi. Boobi nag ci la jëlee xaj bi daal di ko yóbbu gàlle, mais avion buy ñëw rek da koy indi xool ba xam borom dina ñëw wala du ñëw. Mais gars yi, abonné leen ngeen aimé, mën di leen partie 2 bi. Salaam gars yi, waa ji ngeen di gis moo gis benn camion sapeur di ñëw foofu, mu ne ko taxawal quoi. Mais bi muy taxaw, waa ji dafa daway xel. Ci saa waa ji la wàccee fii nii ni ko lan nga may arrêté, ci la dawee daal di ko wut si, mais dafa mbëkk li nga xam ne moo di mi grillage bi nekkoon foofu quoi. Ci saa boobi ci la koy wax, ci la naan ko bu lees fii nii dafa am lu fi nekk. Moom boobi nag ci saa dafa jékki-jékki rek taxaw rek, am benn affaire bu jékki-jékki rek daal di xaaj nag wi ci digg bi quoi, yéen a ngi seen. Mais saa nag boobi loolu noonu da kaa def kaa. Ci saa ci la demee di xool li nga xam ne moo nag bi mu ko laalee carrément dafa xam ne lii courant la, da kaa maas. Gis ngeen affaire bi ni mu def bis bi, da kaa xaaj ci digg bi quoi. Moom boobi nag saa ci la jëlee loxo yi daal di koy teg fii nii, mais bi mu tegee fii nii xam na ni lii carrément moom lu garaaw la quoi. Ci saa nag ci leen woowee li nga xam ne moo di armée américain bi, mu daal di fii ñëw. Moom nag ci saa yi dafa gis foofu noonu benn xëri, mais bi ko jàppee xëri bi xam ne dafa dee. Moom nag ci saa ci la gisee benn camion muy avion muy daw foofu noonu, mais avion bi dafa jékki-jékki rek daal di tàkk quoi, dafa mbëkk seetu bi rek daal di tàkk. Ci saa avion bi ci la naree daanu ci kaw moom, boobi dafa taxaw li jëntuwul loolu. Ci saa ci la boobi ki mu àndaloon daal di daw rek daal di koy bëmax mu ànd quoi, parce que ba taxoon foofu rek affaire dina ko rek. Mais saa nag ci leen woowee ay sapeur, ñoom ñëpp ñu ñëw fii di xool quoi, mais taxul mënuñ ci dara. Ci saa ci leen woowee li nga xam ne moo di armée américain bi, mu daal di ñëw fii. Mais gars yi, yéen ñi soxla compte bêta comme TikTok di leen mën di fay chaque mois, man ngeen maa yónnee message, numéro baa ngi ci biir bi, defar leen ko 30 francs. Mais bi nga xam ne armée bi ñëw na nag, ci leen commencé nekk noonu di tooyal li nga xam ne moo di seetu yi ne foofu noonu pour bëgg xam lii lan moo ko fi def quoi. Mais gars yi, maa ngi ñaan ngeen dem ci seen YouTube bi, abonné foofu noonu, lee baa ngi ci biir bio bi. Gars yi, ñu matal 1000 abonné foofu noonu. Mais saa yi nag ci la li nga xam ne moo di police yi nekkee foofu noonu di gaare ba sonn. Ci saa yi ci la public bi daal di dawee rek, jékki-jékki rek daal di daw bëgg a génn fii quoi, mais militaire dañ leen fii mënoo leen fi jaar. Ci saa yi nag ci leen jékki-jékki décidé di xool dëkk bi muy tàkk fii nii quoi. Mais seen dëkk bi ne gars yi lu garaaw moo fi xew, yéen a ngi seen ni. Mais saa yi nag ci la booy bi bëggee jàll, mais bi muy jàll dafa am benn grillage bu ko baare carrément, yéen a ngi seen ni. Mais gars yi, j'espère que fi leen yem. Film bi neex na leen, bu leen fàtte abonné, aimer, partager. Salaam gars yi, waa ji ngeen di gis nag moom day économiser xaalisam bi quoi. Ci saa yi nag ci la jëlee li nga xam ne moo di robinet bi, wàññi ko mu sës rek, xam ne tuuti lay xel moom ay pat brochette yëpp da leen di wàññi, mais bi mu koy def nag dafa génn lu ëpp quoi. Ci saa yi nag ci la décidé daal di jël benn garab yoo foofu noonu daal di koy taal 5 ans quoi, garab yoo gi dina si taal 5 ans. Ci saa yi nag ci la jëlee weloom daal di dem duggi. Lii lépp nag da ko def suus ngir kii économiser li xaalisam bi quoi. Ci saa nag ci la demee ci benn restaurant ñu jaay ko foofu noonu, mais bi mu desee da kaa dugal ci mbuus gi yóbbaale ko. Loolu noonu lekk na ci 5 ans. Ci saa nag ci la demee ci marché bi di dugg, mais bi mu duggee nag dafa fekk lekk yu baax yi feene, daal di dem daal di jël li nga xam ne moo di lekk primé yi gën a yomb. Mais mu yomb jëlee yooyu par nag dafa jékki-jékki daal di fay, mais mu fayee nag xam na ne lii moo gën a yomb, daal di koy jël quoi, yéen seen ni. Lii lépp nag da kaa def ngir économiser xaalis bi. Ci saa nag ci la ko ndaw si waxee carte bi nga joxe nii amul xaalis quoi. Ci saa nag ci la bindee ci lettre bi 18 euros quoi. 18 euros yi bëgg na cee dund 10 ans quoi te du jeex. Ci saa nag ci la feebare, mais mu feebare bi mu demee li nga xam ne moo di hôpital quoi, da kaa jox li nga xam ne moo di benn kay. Bi ñu ko xoolee nag dañ ni ko yow mi lekk ngay lekk moo baaxul. Ci saa nag ci la jaaxle daal di demaat ci li nga xam ne moo di Beneen hôpital. Mais bi mu ñëwaatee ci beneen hôpital bi tamit, même li ko grand bi waxoon loolu la ko wax: lekk yi ngay lekk moo baaxul. Ci saa yi nag moom dem na ci 10 hôpital yoom si ñoo bokk luñ ko wax quoi. Hôpital bu mu dem, buñ ko waxee lii rek moom du ko gëm. Ci saa yi ci la demaatee ci beneen, ñu wax ko même chose quoi, ni ko lekk yi ngay lekk moo baaxul. Femme waa ji nag ci saa yi ci la jaaxle trop. Mais ki nga xam moo di médecin yi nag dañ kaa jox benn cahier, ni ko nag lii de lekk lekk yu baax. Ci saa yi nag ci la demee ci restaurant bi, ci banque bi, daal di retiré li nga xam ne moo di xaalis bi mu yoroon lépp quoi. Ci saa yi nag ci la ñëwee fii nii, commencé di xool lekk yu baax yi mu bëgg a jënd. Mais bi mu ko waxee loolu nag, lekk yi dafa seer trop. Waa ji nag ci saa yi loolu dafa jaaxle trop. Ci saa yi nag ci la jëlee li nga xam ne moo di xaalisam boobu, daal di koy retiré, daal di koy def ci soo quoi. Mais gars yi ñuy soxla compte bêta comme TikTok di leen mën di fay chaque mois, man ngeen maa yónnee message, numéro baa ngi ci biir, ñu defar leen ko 3 francs. Moom waa ji nag ci la décidé daal di organiser ngande fête quoi. Fête gi yëpp lu ko def nag pour bëgg a lekk lekk yu baax quoi. Ci saa nag ci la organiser benn fête, nit ñi ñëw fa, mu leen di jox ñuy lekk ak yooyu noonu quoi. Mais monsieur dañ ne ko sa xaalis bi boo ci lekkut du la jëriñ dara. Ci saa nag ci la jëlee li nga xam ne moo di xaalisam bi, daal di bëgg a décider daal di jënd fii nii kër quoi. Yéen seen nii. Mais gars yi, maa leen di ñaan ngeen dem ci seen YouTube bi, abonné foofu noonu, lee baa ngi ci biir bio bi. Moom nag ci saa ci la ñëwee fii ñu koy maquillage, mais bi ñu koy maquillage moom instant bi carrément dafa commencé dund adduna bi. Ci saa nag ci lay ànteeg ay li nga xam ne moo di ay xaritam quoi, daal di dem foofu. Mais bi mu ñëwee fii nii dañ kaa jox benn lekk, mais bi mu ko joxee lekk bi ci saa rek dafa daal di daanu quoi, parce que moom xamul lekk yi. Ci saa ci la ko lekk, ñii di xool ba xam dafa deew wala deewul. Li nga xam ne moo di gars yi nag ci saa ci lañ ko jëlee yóbbu ko li nga xam ne moo di hôpital. Mais moom bi mu yeewoo dafa changé, dafa jaaxal ci changé quoi, xam na ni fii nii lu def fi dara. Mais gars yi, fekkee film bi neex na leen, bu leen ma ko fàtte wax ci commentaire yi. Waa ji nag ci la décidé naan ko man lan laay def fii ak lan moo fi indi quoi. Ci la naan ko dafa am benn lekk koo lekk, loolu moo baaxul quoi. Ci saa ci la médecin bi ñëwee confirmer loolu. Mais gars yi, j'espère que fii leen yem. Fekkee film bi neex na leen, bu leen fàtte abonné, aimé vidéo bi, partagé. Salaam gars yi, waa ji ngeen di gis moo gis benn colis ci biir ndox mi. Moom nag dafa yaakaar ne colis bi dafa jege, moo tax mu dugal loxoom bëgg kaa jël. Mais mu ko jëlee ci sens rek dafa taabu ci biir ndox mi, te fekk nag colis boobu mu doon yor nag fu sori la nekk quoi. Bi mu ko génnee nag, moom dafa génnee colis ba pare, dafa génnee ci benn àll bu sori quoi. Yéen seen ci sens nag ci la génne ci àll boobu noonu. Bi mu génnee ci àll bi dafa dugg ci dëkk. Bi mu duggee ci dëkk bi nag, ci sens dafa fekk ni fii nii waa dëkk bi di def benn fête quoi, di war seeni fas di def benn fête. Moom nag sens dafa taxaw foofu noonu mel lu jaaxle. Ci sens ci la dawee nag, parce que bu taxawoon foofu rek fas ñoom da leen di fiir quoi, parce que ñoom bu ñuy def seeni fête, képp ku taxaw seen kanam dañ lay fiir. Ci sens nag ci la dawee daal di dem ci fas yi, topp, daal di topp fas yi quoi. Ci sens nag ci la jaaxle xool fas yi fan la jëm. Ci sens ci la dawee ba topp fas yi. Mais mu ñëwee fii, garde corps dañ leen a baare. Bi ko garde corps ni laaja nag lan ngay def fii, mais da leen di wax ay waxi naxa naxa quoi. Mooy garde corps nag ci leen xamee ni kii nii ab dof la. Ci sens ci leen ko bàyyee mu daal di dugg. Mais bi mu duggee nag dañ ne ko fii nii chef bi moo fi nekk, na nga fay def yëfi nit quoi. Ci sens nag ci la duggee, gars yi ñu dalal ko chef. Mais bi ñëwee dafa tàllal loxo yi chef quoi, dafa tàllal loxo bi chef bi. Mais gars yi, yéen ñi soxla compte bi daal comme TikTok di leen mën di fay chaque mois, man ngeen maa yónnee message, numéro baa ngi ci biir mi, def leen ko 3000 francs. Moom nag ci sens ci la duggee ci palais bi nag, fekk fii buur bi ak li nga xam ne moo di jabaram. Ci sens nag ci lay commencé di wax ak moom. Ci la naan ko, buur bi naan ko yow lan ngay def ba ñëw ci dëkk bi nii, dëkk bi nga xam ne moo gën a sori ci àdduna bi nga fiy ñëw quoi. Mais gars yi, maa leen ñaan ngeen dem ci seen YouTube bi, abonné foofu noonu, lee baa ngi ci biir bio bi, ñu matal 1000 abonné. Ci sens nag chef bi ci la nekkee foofu moom ak moom di waxtaan. Mais gars yi, j'espère que fi leen yem. Fekkee genre film yi neex na leen, bu leen fàtte abonné, aimé, mën leen partie 2 bi.